Waxi xol la ñuy wax ci soo ba tey ah ak oustaz.
Waaw, moo tax ma andi sama cœur bu mag bi rek, Pape Cheikh.
Waaw, cœur à
Est-ce que
Macha Allah.
la cannelle.
À la cannelle. Waaw, Pape Cheikh.
Ah, xam nga moo tax ñuy faral di wax naan oustaz hasard amul.
Hasard amul.
Est-ce que loolu dëgg la, kàddu boobu ñuy faral di wax naan y a pas de hasard?
Tey de dëgg la moom.
Hasard mooy lan?
Waaw, ndax na.
Waaw, hasard existé wul de kon.
Hasard mooy lan? Mooy loo xam ne rek dara dogalu ko.
Waaw.
Xam nga tey bi nga nekkee xale di jàng multiplication, dañ naan la 9 c'est 0. Loolu mooy témoin bi, mooy preuve bi. Opération boo bëggee xam ba xam juste ne mooy zéro, mooy tous, mooy fu dara nekkul. Fa nga yaakaaru dara ku fa ne Yàlla.
Dara. Yàlla fa ne.
Hasard amul de, Yàlla am.
Déggal, déggal li.
Wallahi, kullu yawmin huwa fi sha'nin, mooy bis bu nekk rek yàllaa ngi ci mbir.
Non.
Waaw,
Kullu yawmin.
Donc yàllaa ngi nii ci Yeewu Leen.
Waaye bis bu ne rek yàllaa ngi ci mbir.
Mi
Yàlla
Mooy
ngi ci biir xol yi.
ñu ngi koy bëggee bu baax, moom ku baax la. Ah, yàlla ma may xaalis bu bëri.
Amin, amin, amin.
Alors cœur à la cannelle, parce que depuis ce matin on parle de cœur. Voilà, donc yow nga proposé ñu tey togg boo xamante ni toggu cœur la, toggu xol.
On parle de cœur. Togg xol la. Au fait, bu ñu nee cœur à la cannelle, donc appellation bi rek moo nekk noonu, mooy ça veut dire que gâteau au chocolat bu ñu def la, mais en forme de cœur.
Ah d'accord. On regarde en même temps recette bi.
Ndax togg, ndax togg tamit quand même, su fekkee da nga bëgg nit ñi am garder seen appétit, da ngay def ay appellation yoo xamante ni ça met l'eau à la bouche.
D'accord.
Donc cœur à la cannelle, xeetu gâteau la rek au chocolat bu ñuy réaliser. Donc bi ñu defee sunu moule bi, def ci beurre, def ci tuuti farine pour sunu gâteau bi ñu ciy def bañ a coller.
Danga ci def farine bi mel ni ku koy tame pour mu tasaaroo ci biir moule bi.
Waaw, mel ni pour mu dem ci côté yëpp. Donc ñu réserver de côté. Donc Pape Cheikh, pour sunu gâteau bi dinañu soxla farine, dinañu soxla sucre, grammage yi ñu ngi ci ginnaaw, dinañ soxla confiture, soxla chocolat, macédoine de fruits confits, maanaam ay fruits.
Ah, am na macédoine de fruits.
Fruits, waaw, am na fruits confits. Dinañ soxla tam amande grillée, moom laa doon grillé léegi nii. Dinañ soxla tam noix, maanaam noix de cajou.
Sànn darkase.
Mooy darkase bi, saalu darkase bi docteur wax léegi.
Waaw, darkase bi ñu grillé tamit. Dinañ soxla tam noisette. Donc lu ngeen am ci noix rek mën ngeen ko ci def, day tax gâteau bi gën a neex. Donc bi ñu taalee sunu lobb gaz Mame Diarra, donc teg sunu poêle bi nga xamante ni defuñu ci benn dëwlin, defuñu ci benn matière grasse, teg si sunu noix yi, moom la ñuy griller. Donc le temps aussi ñu taalaat sunu beneen feu.
Na moo dara de.
Déedéet, Pape Cheikh.
Am nga gaz ak ñaari feu.
Waaw.
Loo na mu togg. Bu leen fàtte ni mën ngeen woote ah ba léegi, même bu ngeen ñu jotulee, bu ngeen xasee ba composé numéro téléphone yi, immédiatement da ngeen di am wërsëgu bokk ci suñu xarit yi nga xam ne ni dañ leen di jox ci enveloppe yi ñuy séddale, bu ci nekk def na 10 000 ngir rek ngeen mën a neexal seen week-end. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Donc sax leen ci di composé numéro téléphone yooyu noonu, comme ça ku dugg ñu teral la. Sotti nga sa beurre.
Donc Pape Cheikh, ñu def sunu beurre, def ci chocolat bi, bàyyi mu seey. Ci biir beurre bi ñu seeyal ak chocolat bi, ci la ñuy def suukar bi ak confiture bi. Juste le temps que ñuy bàyyi mu seey, noix yi di griller.
Donc lépp ngay jaxase ci poêle bi, non? Beurre bi.
Beurre bi laay seeyal ak chocolat bi.
Ok.
Bu demee ba seey, ma def ci suukar bi, def ci confiture bi. Donc en attendant may bàyyi beurre bi seey, mën naa wàññi tuuti feu bi, fay bi, parce que am naa noix yi grillé nañu.
Noix yi grillé nañu.
Donc waaw, donc
Am da ngay may benn gaz bi tey de, bul fàtte ah.
waaw, dañuy maye, kuy may ku dugg léegi ñu
Ku woote léegi xanaa da ngay wax ak moom, may ko 25 000 ak gaz lobu gaz Mame Diarra.
waaw.
Ah, on leur laisse le soin juste d'appeler.
D'appeler, d'accord.
Ah, ñu may leen juste quelques minutes quand même, moi aussi c'est ñu mën a dugg ci téléphone yi. Xam naa ne njëkkante la nag. Ah, di nuyu suñu xarit Iba Kane, lambalogue bi. Nee na mu ngi ci bunt bi, yére bi la jël si. Boo ko jël see nag damay ragal nga bàyyi fi yére sax. Waaw, ndax bii du ma ko joxe tey. Yére bi Amérique laa ko bëgg a yóbbu. Modou Faye Mousli Couture, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Donc dañuy jël sunu confiture lu toll ci kudd bu mag, Confiture abricot, comme ngeen mën ngeen ci def confiture fraise wala beneen confiture bu ngeen am.
Bu la neex quoi. D'accord.
Jël sunu sucre tamit def ci biir.
Sukkar bu mokk.
Suukar bu mag,
Ok.
ñu toll ci 3 kuddu yu mag, baax na.
Du kuddu mag mooy kuddu supp.
Mooy waaw, mooy kuddu supp bu ndaw bi mooy kuddu café.
Ok.
Donc mooy ñaari CC yu ndaw yi ñuy gis.
Ah d'accord.
CS bi mooy kuddu bu mag, CC bi mooy kuddu bu ndaw.
Ah d'accord. Kuddu bu ndaw.
Cuillère à café ak cuillère à soupe.
D'accord. Ok.
Donc mën nañ fay sunu gaz, Pape Cheikh, bàyyi yi sey.
Alors là, je vois que cette cuisine bi c'est bien rempli, hein.
Waaw, gis nga de, Pape Cheikh,
Ça c'est quoi?
li mooy produit Sofiex di defar yëpp.
Soufflex.
Waaw, mooy sunu partenaire bii di ñëw semaine prochaine.
Ok. Day lundi.
Donc dañuy comme di introduire rek.
Waa Alfi, ñu lan la nii ci gën.
Dara ñëwagul.
Xanaa lii mooy ay ca leen ñu dëbb kaani. Ay ca leen ñu dëbb kaani. Dëbb.
Da ngay ruq la ndànk ngay kii.
Ah lii rukk. Attends, parce que man damay dégg rokkos, nokkos, dëbb ak ruq.
Waaw, mais ruq mooy booy def nii muy gaaw.
Ah bi mooy ruq.
Muy ruq.
Ah, kon rukk la ñuy def, Pape Cheikh, tey.
Mais bu fekkee da nga yore gënn bu mag ak kuur bu mag, ah loolooy dëbb.
Waaw, dëbb. Waaw,
Nokkos.
mooy boo ko boolee ñoom ñëpp.
Waaw, ok.
Waaw, mboole boobu moom mooy nokkas.
Rokkos nag mooy lan rokkos?
Nokkas mooy ngay duy dara mu xaw a fees nga forcé pour.
Ah mooy rokkos nag. Ok, d'accord.
Donc Pape Cheikh,
Donc qu'est-ce que tu es en train de faire comme ça? Li ngay def ni mu tudd? D'accord.
Donc Pape Cheikh, sama gënd gi noix yi, rukk bi, am na ñoo xamante ne mënuñu am mixeur.
Très bien, très bien. Moi, je savais pas que am na gënd yu ndaw, franchement. Ah nécessaire la.
Gënd yu ndaw yi
Mais loolu mooy tuq.
c'est très pratique.
Gënd bu ndaw tuq.
Tuq la tudd, waaw.
Toq sa bënn saañ ba réer.
Waaw, kon bi may tuq. Donc Pape Cheikh, ñu lan la wax? Ruuxu. Tuq tuq. Waaw,
Tuq la.
Tuq la.
kon ma def ci.
Tuq si la ñuy wax sax.
Alfi da ngay
Donc Pape Cheikh, ñu def ci noix
noonu la ñuy def ci tuq gi.
ci tuq bi.
Après nga ruq ko.
Donc xaw ko tuuti rek, xaw ko ruq tuuti rek.
Xaw ko waaw.
Donc da ngay gis nii muy tojee ni buñ koy ruq nii, gis nga ne am Pape Cheikh dafa mel ni yàq gën a mën sax am.
Te nga maa jox ma ruqal la. Waaw, ma daa Alfi.
Boo sàgganee mu mokkal ka de.
Dañ koy dëbb tuuti, day mokk wala du mokk?
Non, du moom, dañ koy toj rek au fait.
Ah d'accord, ok.
Donc xam nga lii c'est pratique, nga am gënn bu mel nii, mën na dëbb café, mën na toj glace sax,
Ah ok.
Ki kañ kat
Ah
pourquoi pas.
la.
ah.
Mën na la servir. Xam nga yii du laal laaj, du laal poobar. Donc dina la mën a servir nga dëbb ci sa ay mburu wak yu sew sewaan yi nga xamante ne gaaw na.
Géej giñ ciy muur daal nañ la ko muuraaleel, yebaaleel la ko.
Donc
Pape booy sëyi ma yebaale la ko.
Pape Cheikh, noix yi ñu am yëpp dañ koy dëbb, dañ koy rub.
Dañ koy ruq ci tuq gi.
Ma bàyyi la fi quelques yoo grignoté.
Voilà, yu ma foowee rek.
Waaw.
Ma kurumtu ko par ndànk rek en attendant suñu xarit ci di woote. Alors Alfi dafay maye benn lobu gaz Maam Jaara ma teg ci 5000 ci téléphone bi, ku dugg léegi ñu jox ko balaa ñu jàll ci leneen. Mado qui se prépare pour indil ñu ay yenn secret yu nekk ci ñoom Pene ak ñoom seen parti boobu nag. Xam naa dina soxal sama yaayu bopp Adja Dégène Chimère, jigéen ju baax jooju. Yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay ci Télévision Futurs Médias. Nga xam ni fu ma xëyee dégg ndax yow ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu xool ki nekk ci téléphone bi. Allo.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, na ngeen def?
Ñu ngi nii rek ca lañ daan def.
War ngi ci jàmm.
Di caafaas rek. Ça va, ñu ngi ci jàmm. Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Rokhaya Sow.
Naka?
Rokhaya Sow.
Rokhaya Sow.
Aha.
Amoo dàkkantal, amoo ay mama, tuddoo mama Bijou wala mami wala genre yooyu?
Roqi.
Non, dara rek.
Wala woowuñ la Kia?
Déedéet.
D'accord. Rokhaya, na nga def?
Maa ngi fi rek, chaque jour may woote ba sonn duma dugg.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Rokhaya, foo dëkk?
Ay la.
Oh, Rokhaya coupé na. Oh, Rokhaya moo saas de.
Wallaay.
Bu noon ngaa wax ak man nag ma teral la ndax sama yaay Adja Rokhaya Jaxate.
Waaw. Donc Pape Cheikh, ñu jël sunu fruit confit, sunu macédoine bi def ci.
Allo.
Ndeysaan, Télé Liberté. Allo.
Allo, waaw Pape Cheikh.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Très bien, ñu ngi sant.
Naka suba si?
Suba saa ngi rek di neex. Yow naka suba si?
Waaw, mi ngi nii commencé neex rek ndax dégg naa leen
Soxal feex na.
Waaw, dégg naa waaye yow ne sama xol feex na, kontaan na.
Yaa ngi dégg sa good fine.
Waaw, sama good good.
Yaa ngi dégg sa good good. Ak sa good mood.
Waaw. Waaw.
Très bien, kon yàlla na nga am déy bu neex.
Ay yow, amiin waay, ñu bokk ñun ñëpp.
Noo tudd?
Fatimata Diallo.
Fatoumata Diallo Ndereng.
Déedéet, man rek de, man alpulaar laa man.
Parce que kat saa yi ma ñëwee télé bi rek dañ may delloo Guinée, ndax man Diallo laa sant, waa Guinée laa. Yow mbaa doo bokk ci kaaru Guinée bi?
Yow sama doomu baay, kenn du la delloo yow.
Ah,
Sama doomu baay, yow kenn du la delloo yow.
kenn du ma delloo, kon dañuy toog Dakar quoi ñun. Ok, alors Diallo, maa ngi woon lan laa waxoon?
Waaw, ñun ñoo ko moom. Ku woote nga may ko 50 000.
50 000 laa waxoon.
Waaw, moo war a am rek, man tey du ma taalee añ ma.
De déglu ma léegi nii, lan laa wax léegi nii, lu ma wax léegi nii mën naa koo tegaat.
Tegaat ko.
Ma tegaat ko.
Waaw, xaaral.
Ay ñu rappelé ko rek.
Alfi, bu ñu jëlee léegi téléphone di nga may benn la bu gaz Maam Jaara ak 25 000.
Maam Jaara ak 25 000.
Voilà.
Waaw.
Ñëwaat naa, dégg nga, teg naa léegi li ma waxoon sànq.
Waaw, dégg naa ko.
25 000 ak lobu gaz, bëgg nga wala bëggoo?
Waaw, bëgg naa kay.
Léegi yeewu leen may na la 25 000.
Aha.
Lobu gaz Maam Jaara tegal la ci gazu 9 kilos bee ñu teg fële, yaa ko moom.
Ay yow, merci.
Soo bëggee ma wan la sa inde wala jaru ko?
Wan ma ko, wan ma ko ma gis ko.
Gaz bi nag dafa xaw a diis de.
Nan ko indi rek.
Voilà. Alors sa yëfa ngi.
Ay yow, merci.
Yaa moom lii de.
Ah, may boro.
Tegal na la ci 25 000 ah.
Añ mu neex laa ci toog yàqal la.
Jeex na, kon ne raccroche pas, ñu jël sa numéro téléphone ñu mën a xam nan ngay def ba jot ci xaalis bi du mu gën a gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique.
Incha Allah, merci beaucoup.
Merci Alfi Photo.
Donc Pape Cheikh, mélange bi ñu def léegi ak chocolat bi ak beurre bi, moom la ñuy sotti ci farine bi ñu mélangé ak noix yi ak cacao en poudre bi. Donc moom la ñuy sotti ni mélangé li ñu am,
Da nga koy jaxase carrément.
jaxase ko ba yëpp maase.
Di nuyu nag sama magu bopp Lamine Samba. Lamine Samba nag, ah yow ku yabu rek di la ñaanal. Ñu ngi lay nuyu bu baax Lamine Samba.
Donc
Borom jongante, formule bu bees la génn ci jongante bi. Yére bi nag yow boo ko soxlaa dama la koy jox, ndax sa loxo day ñëw, sa xalaat di ñëw. Lamine Samba.
Pape Cheikh, sunu mélange bi mooy former sunu cœur à la cannelle. Di fàttali tamit ni def nañ ci tuuti cannelle, lu toll ci benn ba ñaari kuddu yu ndaw dina baax. Donc dañuy jël mélange bi def ko sunu moule, taasi ko ba partie yëpp am.
Da nga ko ciy tas quoi.
Waaw, tas ko ci.
D'accord.
Suñu paree enfourné ko, dugal ko ci four bi, togg ko pendant 20 minutes, ñëwaat.
Four bi ñaata degré la war a nekk normalement?
180 degrés, Pape Cheikh.
Super. Alors j'en profite juste pour wax leen li ma gis.